Doole, rubrique daan doole ak oustaz ki nga xam mooy Assane Seck, xale yi fii di ko woy oustaz Playboy. Oustaz Assane, lan nga ñu indil ci métier tey?
Jërëjëf Moulay, tey moom li ñu indi si daan doole, ñu ngi dem seeti ñi nga xamante ni dañu nekk ay siirumaan wala di dawal oto, ndax jamono metti na te liggéey jaratul xeeb, ndax léeg-léeg di nga gis koo xamante ni day jël permis denc ko, mën dawal di xaar ku ko wutal oto. Léegi te am na ñoo xam ne duñ jël oto rek, boo amul expérience si route beeg yooyu yëpp, ñëw rek jox la oto ne dawalal. Donc ils sont obligés ñu dem defe ji li nga xam ne moom mooy siiru, maanaam bu nit wàccee jox leen otoom ñu dem dawal, ainsi de suite, bu mën a am dara pour mën a miin circulation bi ak dëkk bi ni mu tëddee, xam ruq yeeg ruq-ruqaan yi. Donc si loolu la ñuy amee expérience ngir ñi leen mën a jàppale, mën leen jàppale ñu mën a am seen oto bopp ngir mën a liggéey. Ñooñu daal la ñu seeti woon, mais lépp incha Allah bu ñu seetaanee reportage ba pare dinañ ñëw wax lan lañ si jublu dëggantaan.
Jërëjëf, métier jarul a xeeb. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu seetaan reportage te dellu si ci plateau bi.
Moo la dugal si dawal oto?
Bon, comme ñëpp, parce que xam nga, comme li ñuy wax, y a pas de sot métier. Nit bu nekk war nga xool fi nga xam ne moom mooy sa yoon. Soo xoolee sa yoon bi ça ne va pas, nga xool beneen yoon boo xam ni si nga mën a tekki pour jëriñ sa réew wala àddina bi. Bon, moom moo tax ma nekk un chauffeur pour l'instant.
Dawal oto bi, bi nga si duggee ak léegi, ndax yaa ngi siy gis sa bopp, ndax yaa ngi siy am dara?
Waaw, pour man des fois day baax, des fois du baax, tu as vu, parce que loolu la quoi, bés bu nekk li nga war a am di nga ko am. Waaw, pour man noonu laa ko gisee, mais lan la rek, base yi mooy soo yeewoo bul toog, jógal nga sabablu et pour mun a am dara, waaw.
Am nañ léeg-léeg, comme ni nga ko waxee, ñoo xam ne dañ jàpp ne lii sot métier la ba duñ ko nangoo def. Est-ce que di nga siy liggéey loo xamante ni mën na yor kër?
Bon, pour man, bon, xam nga lépp si bopp bi la quoi. For xeer sax métier la. Soo foree xeer wala nga fekk ay xeer yu tegu, nga toj ko ba mu bëree, mun na nekk camion oto, mu nekk camion béton, nga jël ko jaayee ko, mu nekk dara. Tu as vu? Kon lan la rek, da ngay xool fi nga jëm ak li nga bëgg a def. Jarul taamu, xoolal li nga war a def, parce que ki yor bureau ak kii dawal oto benn lañ, parce que ñi kook ñoom ñaar ñëpp ay liggéeykat la ñu tudd. Bon, pour man noonu laa ko gisee quoi. Ku nekk ak sa wërsëg li nga war a am, parce que mun nga am loo xam ne nit ki tey mun na nekk un fonctionnaire du ko am. Tu as vu, fonctionnaire te mun na am loo xam ne chauffeur bi du ko am. Et c'est comme ça, c'est la vie. Képp koo xam ne yaa nga nekk un Sénégalais te jéem a xool lu baax di ko def, tu as vu, li sa wareef si biir kër gi, sa wareef si société bi, tu as vu, et loolu moo ñu manqué. Nit yi dañu war a assainir les mentalités, tu as vu, xool fi ñu jëm. Ku nekk li tax nga nekk si kaw suuf, Yàlla def ba nga juddoo Sénégal, ba nga nekk un Sénégalais, am na foo war a taxaw. Surtout man foofu laay gën a waxee jeunes yi xoolaat seen bopp, xam ne que toog teg sa ataaya, tu as vu, yaa may ma cigarette, yooyu demee noonu, tu as vu, nit ki da nga am loo war a jomm. Bon, waxuma ñëpp, am na booy yu am jom ñoo xam ñu ngi liggéey di ñafe di xalaat ëllëg, mais ñi képp koo xam ne yaa ngi toog te liggéeyoo, soo yeewoo génnal kër gi, bul laal alalu kenn. Mun nga gis ay manœuvre maçon, tu as vu, mun nga gis, tu as vu, oto boo war a raxas quelque chose, tu as vu. Amul man boy Sicap laa wala boy Plateau laa, man dëkk naa fépp, dëkk naa Plateau, dëkk naa fu ne, tu as vu, mais base bi du foofu quoi. Base moom mooy jeune bu nekk da nga war a xool fi nga war a taxaw pour sa réew wala pour àddina bi, waaw.
Léegi lan nga mën a wax ndaw ñi ba ñu ñeme métier yu mel nii, dawal clando wala comme ni nga ko waxee ay manœuvre wala yu demee noonu? Ndax léeg-léeg li tax ñu ragal ko, dañ naan duñ si am dara, buñ demee dañuy sonn rek. Léegi yow mi ci nekk xam màcc ko, xam la muy saf, lan nga leen mën a wax ba tax ñu ñeme ko mën si dugg?
Non, pour man métier, dama ni métier boo gis da nga war a ut diplôme bi, bañ a tricher. Tu as vu, parce que ñu bëri, y a beaucoup de tricherie nag Afrique sax laay wax, nit yi di tricher dañu bëri, parce que métier amul ay apprenti. Comme diplôme oto, da nga war a ut permis, tu as vu, diplôme la boo xam ne da nga ko war a ut, da ngay dem def auto école, tu as vu, nga ñafe jaar si voie bi, tu as vu, pour mun a am permis. Mais permis kenn du ko jënd comme nit yu bëri lu ñuy def, tu as vu. Kon du métier bu tuuti, parce que métier bi, comme su ñu ne code de la route, mooy da nga war a xam lan mooy code de la, un bon chauffeur da nga war a xam lan mooy code de la route, xam fi ngay taxaw, tu as vu, xam tali bi lan lay wax, tu as vu. Mais y a des chauffeurs yoo xam ngi dawal, tu as vu, te xamuñu un piéton bi nga xam moom mooy dox, moom moo defar oto, moo defar tali, moo defar code de la route, mooy dawal.
Caabi kon toujours nit ki am na fu mu war a taxawu caabi si kaw tali bi quoi. Franchement nit bu toog caabi li mu war a am du ko am. Nit soo yeewoo da ngay génn nga dem nga uti, nga am métier wala nga bañ a am métier caabi. Mun nga dem ba gis ñu war a jàppoo benn affaire nga jàppoo si am si dara pour jeunes yi caabi. Mais toog daal ak jàpp caayan comme gars yi ni ñu koy defee, bon franchement lépp jot la quoi. Te jot dañu tollatul si période bi nga xam ni que jeunes yi dañu war a am jot, dañu war a ñafe comme yeneen dëkk yi ñuy ñafe ba seen dëkk yi di avancer. Européens yi xoola fu ñu taxaw, pourtant ñun mun nañu lu raw loolu.
Kon daal xeeb daal moo ñu tardé.
Waaw, xeeb moom mooy lan ak dëgër bopp ak ñàkk yar aussi, parce que yar bi amoon amatul, moo tax nit yi gëm lu bëree quoi, jeunes yi gëm lu bëree. Man loolu laa gën a gis jeunes yu bëre am.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen loolu, xeeb da kenn warul a xeeb, nit day am yar, nit day nangoo liggéey. Oustaz, ma bàyyi la nga def bala may jàll ci Binta ak professeur.
Waaw Moulay, si tënk rek, gis nañ élément bi toujours mooy fexe ñaax ndaw ñi ñu ñeme liggéey, gëm seen bopp. Ku xam xam ne ku ñax dana jariñ, waaye comme ni mu ko waxee, yor sa permis di xaar ataaya rek di naan kambi si suba ngoon guddeeg bëccëg, yooyu dafa war a jóg si réew mi, bañ a xeeb, ndax loolu mooy jëmale réew kanam. Ku nekk boo amee si loo jàpp rek, wax dëgg yàlla doo soxlaa alali jàmbur. Xëy na agression bi ñuy ñaxtu bés bu nekk aussi mën na si jaaree wàññeeku. Kon ndaw ñi nañu góorgóorlu dem liggéey yi la waaj a waxoon rek, yàlla ba ñu la jox ki tëdd, mais kii teel a jóg la xamul nu mu
la xamul nu mu koy def. Adja Binta, defe naa ne bala may ñëw ci professeur Massamba.
Siirumaan moom maa ngi koy wax léegi, ma ne mooy ñi nga xamante ne amuñu oto, dañuy xaar ba guddi ñu àbb oto dem dawal wut dépense am faj nu ñu fajee seen soxla. Je pense que c'est une bonne chose, yàq say nelaw pour am loo fajee sa soxla, yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Waaye itam siirumaan yi oustaz dañuy wax ne nag guddi gi moom lu leen neex la ñuy dawalee. Xam nga léeg-léeg nga jël taxi itam jël siirumaan du respecté feu, nga ne ko yóbbu ma fii, mu yóbbu la ba ci àll bi sànni la fa ne la fii laa mën a yem. Siirumaan yi xëy na tamit ñi ngi daan seen doole, waaye aussi nañu yokk aussi respect ci liggéey bi, dina am solo.
Dina am solo lool. Professeur Massamba, defe naa ni li mu wax loolu mën na nekk.
Waaw, man baat bi moo xaw a baat bi bis dama naan ñii woowee seen bopp siirumaan sax ndax xam nañ baat bi fu mu jógee. Ndax siiru dafa am muus am siiru. Siiru xeetu muus la. Waaw, xeetu muus la, waaye muus day yoot, waaye moom du yoot, moom day yeeru. Bu yeeroo ba muus jàpp mu tëb dal ci. Kon xeetu rabu àll la boo xam ne nit ñi duñ ko gis lu bari ndax moom du nekk ci kër yi. Ci àll bi lay nekk. Kon loolu moo indi baat bi. Léegi nag li mu wax, gis nga nit su fekkente ne da nga ne man dama am jom, bëgguma toog, damay toog ba nga xam ne jox nañ ma oto ma yor ko. Alaaji Abdou Aziz, ki la jox oto ndax doo góorgóorlu ba joxaat ko oto bu bi ni mu gënee nu mu la ko joxe woon. Waaye boo manqué essence bi dem toj pneu wala nga jël client wàccee ko fenn xuloog moom. Mais kon yow titulaire bi moom ngay sonal. Siirumaa nit na moytu ñu jox ko oto ndax borom oto bi dafa tukki mu dem di verser lu ëpp la kooku doon verser. Maanaam titulaire bi di verser 10 000, nga ñëw di ci teg 3000 di ko verser ndax borom oto bi nangu oto bi ci moom. Yooyu it yu ñuy gis la. Waaw, ñu ngi leen di encourager, waaye yooyu it yu sew la yu nekk ci biir. Xam naa ne ñoom Ibra Gueye dinañ xam li ma wax.
Waaw, xam nga professeur Massamba dafa yàgg ci garage. Boo dëkkee Kokki da ngay ami fem. Waa Kokki yëpp borom bi fem la. Oustaz Pape, defe naa ne aussi si siiru li ci wax.
Jërëjëf Moulay, jërëjëf professeur Assane. Li mu indi tey mooy pour rek wane wan nit ñi, waaye itam wan ndaw ñi ni leen nañu jug, nañu góorgóorlu pour dundee lu lew. Xam nga kii siiru moom bi mu jàngee ba am permis, yàlla dogal ñu embauché ko, ma ngay xaar waaye kenn ku baax ku yàlla embauché moom itam bu liggéeyee ba 4 heures mbaa ba midi mu wàcc jox la. Kooku nag dimbali googu mu la dimbali rikk na nga gore. Am na ci ñoo xam ne boo leen joxee sa oto du ñu moytu doo daan, du ñu moytu kàmb, parce que dañ naan embauché wuñ ma, maa yor oto bi, nu ma neex laay dawalee. Bari na am na taximaan yoo xam ne dañ naan ma du ma jox siirumaan sama oto parce que am na ci ñoo xam ne dañuy yàq sama oto. Waaye am na ci siirumaan yoo xam ni ñu embauché sérieux, ñoom itam noonu la ñu sérieux, noonu la ñu sérieux. Fu ne am nañu baax, mais it am nañu bon. Assane, Oustaz Assane, lii mu indi mooy ma ngay encouragé ndaw ñi ni leen ak lu mën a xew toogaay warul am, toogaay warul am. Da ngay gis siirumaan yi dañuy dem ci gaaroos taxi yi toog fa yendu fa ba ngoon, du ñu am ku leen jox taxi, waaye bala ñoo ñibbi danañu forcer seen wërsëg, ndax benn taximan dana ñëw dóor leen 100, kenn dóor leen 200. Bu 100 100 ak 200 yi baree, boo liggéeyul it di nga am loo dépassé.
100 yu tàkkarnaase ak 200 yu tàkkarnaase, mën naa yor petit, mën naa yor ki nga xam mooy off. Bis bu ne ñu laaj dóor fii gars yi mandat. Kon Oustaz, mu nga tëj.
Waaw, mu laay tëj rek mooy xale yi ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne wax dëgg yàlla nit ku nekk war ngay fexe di dundee lu lew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu waxoon, xam naa oustaz Pape dina si ñëw si kanam. Loxo bii di Féete kaw moo gën bii féete suuf. Ñu ne loolu moom mooy lan? Xam nga booy joxe sa loxo mooy féete kaw, maanaam bii di ñaan toujours ñu siy teg rek, nee na bii koy jox moom moo ko gën fuuf. Te nit ku nekk war ngay góorgóorlu ba bokk sa loxo bokk si loxo yi nga xam ne day féete kaw mu la.
Jërëjëf, jërëjëf. Defe naa ni professeur Adja Binta ak Pape indi nañ li nga xam ne mooy waxu siiru, mais li ma ci dolli man moo di nit ki nga xam ni dafa xëy di raxas oto, di jàng raxas oto, jàng tourner, avancé, góorgóorlu, passé permis am ko. Kooku nangu naa liggéey, am na lu mu bëgg. Ñu jox ko permis, ñu jox ko oto ci garage bi mu nekk wala fa muy raxase, muy siiru. Bu ngoonee war koo respecté ni Adja Binta wax circulation. Kii Adja ba El Hadj Massamba professeur wax na lu am solo, mooy kii joxe 8000 ngay joxe 12 000 pour ñu nangu oto bi ci yow. Yooyu yëpp façon siiru la na. Comme siiru ci àll bi la ne te day ëkkoo ko tëru, moo tax siiru na ñëw ci dëkk bi ànd ak ñoom gars yi fi nekk, ñoom petit ak ñoom off, ñi nga xam ne ñoom du ñu siiru waaye dañuy ëkku di gars yi jaar fii ci kër gi. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni moom la professeur indi woon ci daan doole. Ñu ñëw ci professeur Massa.